Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaare ci farooxu daari naw sara sarsara ci kaddu yu ngëneel yi, kaddu yu tawfeex, kaddu yu salaam yi, di leen dundaloo salaam, di ñu dundaloo salaam ci barkeb Daaru Salaam, barke borom Daaru Salaam, maam Cheikh Anta, borom dërëm ak ngërëm. Yàlla nu bëri dërëm nag, yàlla nu bëri ngërëm, jëlaati dërëm jënd ngërëm ci barkeb kii ngërëm ñiy sàkko ci moom ngërëm ci loolu benn sikki sàkka. Waaye ci doole bi Abdou Sakkoor Fall, yàlla ñuy gën di falu ci faali maam Cheikh Ibrahima Fall. Faali maam Cheikh Ibrahima Fall mooy tax nga falu, waaye ñàkk a faali maam Cheikh Ibrahima Fall moo lay xañ falu gi. Kon nañ faale suñu baay Sidi Ibrahima Fall ndax ñuy gën di falu ci faali maam Cheikh Fall. Léegi nag lii rek la, masque wu am na solo, waaye masque lu ci lu masque ci lu bon da koo ëpp solo. Raxasu am na solo, waaye fexe ba raxas xol yi da ko ëpp solo. Yow nooy masque loo ci lu bon te bàyyiwoo lu bon, doo tàggoog lu bon. Booy masque lu ci bon day ngay bàyyi lu bon, ba bàyyee lu bon sax masque lu ci bon du la ci fekk. Boo bàyyee lu bon rek, lu bon du la jege. Waaye fii yaa ngi takkoog lu bon di masque lu ngir lu bon, doo ci mucc. Kon nañ masque ci lu bon, bàyyi lu bon ci doole maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu moo ñuy ndimbal fii, mooy ndimbal li fañ jëm. Jërë ngeen jëf, wa salaam, tawfeex.